Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen bokki jullit yi, yéen bokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci sa tur ak ci sa sant, di leen baal àq, di leen baalu àq, di leen siyaare, di leen jégglu ci jataay bu yàgg bi, di leen dégtal kàddu yoo xam ne dañoo jotoon ndigal ci sëriñ bi. Gannaaw bu ñu woree, sëriñ bi dafa dem ci Mouhamadou Lamine Bara Mbacké, xalifa général di Mouride, mu jox ko ndigal ci bis bi nga xam ne mooy bisu sëriñ Abdou Lahad bi. Bi mu ko joxee ndigal, bi ñu jullee korite ba noppi, mu woo ñu, ñu ñëw, mu ne Abdou Lahad, mu ne Mbacké, man nag ñi nga xam ne ñoo seq liggéey bi, mu woo ñu jox ñu ndigal ne ñu jot nañ ndigal li ci sëriñ xalif général de Mouride, kon nañ ko def ni ñu ko daan defee. Joxoon ñu ay ndigal yoo xam ne nii dafa jëmoon ci ay kuréel yoo xam ne benn bu ci nekk war nañ koo leeral sëriñ bi. Ci comité de organisation bi, mu boole ñu ak sëriñ Mouhamadan Mbacké di rakkam, di suñu sëriñ. Ñun taalibe yépp ñu nekk ci gannaawam, ànd ko ak moom. Ñu jóge fi def benn CRD li ñu ci njëkk a dox ci région de Diourbel, ci gouverneur de la région, mu ànd ak chef service régional am yépp, ñu tënk fa la nga xamante ne bii mooy li nga xam ne moom lañ daan doxalee màggal gi. Waxtaan ci ak gouverneur, gouverneur woo chef service am yépp, waxtaan ci ak ñoom, jël fa ay engagement yoo xam ne yu rëy la woon, yu diis la woon, yu ñu tiitoon la ci ne ndax lii dana mën a nekk ci diggante bu xat. Waaye Yàlla mi nga xam ne mooy lu mu jagal dana jag, ci baaxu sëriñ bi ak taxawaayu gouverneur de la région de Diourbel, ci ndimbalal président de la République ak premier ministre, wax dëgg Yàlla am li boroom kër gi waxoon mënuñu koo ñàkk a wax. Sëriñ Abdou Lahad daf ne woon ku ma defal ba lu ñëpp gis, ma sant la ba ñëpp dégg ko. Waxañ ne mënumaa sant ku ma defalul dara, waaye wax dëgg Yàlla moo tax ñuy sant gouverneur de la région de Diourbel ci taxawaayam bu rafet ak yitteem ju mat ci bis bi. Moom faw ñu biral ko sëriñ bi, ndax ay ndaw lañ yoo xam ne daf ñoo yónni woon ne ñu su ngeen demee na ngeen ko wax lii laa soxla ci bis bi, ñu wax ko ko mu taxaw ci. Te ay mu kalaf, mbooloo mu kalaf moo xam ne nii ñu bari baroomi xel lañ, sooy wax ak ñoom di leen wax lu mën a nekk danañ ko xam, sooy wax lu munta nekk danañ ko xam. Ba tax na gouverneur bi ñu toogee di wax, bi ñu waxee ba noppi, dafa def benn synthèse ci chef service am yépp, xamal leen ne leen mbir mii nag ay engagement la yoo xam ne dañ koo jël, te bugguma bu ñu demee ba ci bis ba nag ñu toog di wax ñu naan jërëjëf gouverneur, li nga def baax na, te fekk lañ war a def defuñu ko. Loolu boo ko waxees gor fam toog war na faa ñaq-ñaq wu metti, bugguma loolu. Kon kenn ku ci nekk engagement bi nga fa jël na nga ko rempli ba mu xam ne bu bis baa bu ñu koy wax ñu xam ne yow mii def nga ko. Loolu mooy sama bëgg-bëgg, loolu la président de la République digle. Defe naa ne noonu la ko waxe woon ci suñ kanam ñun ñëpp, ci kanam sëñ Mahamadan mi. Kon gouverneur, ñoo ngi lay xamal sëriñ bi ne li nga xam ne engagement yi nga xam ne jëloon nga ko, respecté nga ko, lépp matal nga ko, danga ko sëriñ Mouhamadan dana la ko jottalil ci kanam. Lii la sëriñ bi wax. Ñaareel bi mooy comité de organisation bi nga xam ne moom lañ ñu boole woon fii, ñu jóge fa dem ci CRD ba ci séq liggéey bi, muy sama jawriñ yi nga xam ne ñoom laa àndat, muy Abdoulahad Diop ak Abdoulahad Dieng, Abdoulahad Ndiaye, gannaaw sëriñ Mouhamadan mi nga xam ne mooy suñu sëriñ, ak mbooloo mi ak sëriñ Amdi Gay ñoom ak Baye Laay Gay, Abo Mbàkke, ñëpp képp koo xam ne bokk nga ci kër gi di taalibe, ak diggante kër sëriñ Abdoulahad ak kër sëriñ Souhaïbou ak kër sëriñ Saliou Mbacké, ñun ñëpp ñoo ànd liggéey bi. Kenn xamuwu ci sa moroom ci lan nga war a def ak lan nga def ak fan nga fare. Loolu sëriñ bi ma di la ko seereel ci ñi nga xam ne ànd naa ak ñoom. Man day wax dëgg Yàlla dox naa ci biir ànd ak ñoom sama diggante ak Yàlla, di dox ba xeeb sama bopp ci ak taalibe, ndax ñi pas-pas bi nga xam ne gis naa ko ci ñoom ak pastéef bi nga xam ne gis naa ko ci ñoom Ak dal gi nga xam ne gis naa ko ci ñoom, ak fonk gi ñu fonk li nga leen wax, nga xam ne daanaka mën naa ne seen bakkan lañ ci teg. Loolu su fekkee ne jiitaloon waxoon nga ma ne na nga ànd ak ñoom liggéey bi, ma gis ko, rafet na, ma seereel la ko ci sa kanam ba nga xam ne kenn ku ci nekk la nga mën lépp def nga ko ci liggéey bi. Gannaaw bu loolu wéyee ak ñoo ngi sant président communauté rurale bi, suñu président communauté rurale Serigne Mourtada Mbacké, ak conseil rural bépp, ndax wax dëgg Yàlla ñoom it bi gouverneur defee CRD bi, dañoo leen a waxoon li nga xam ne mooy seen wàll ci màggal gi, muy ay engagement. Engagement yi ñu jëloon yépp, président jox ndigal Serigne Massamba Diop ak Serigne Mor Seck mi topp ci moom ak Serigne Massamba Diop. Donc ñu taxaw ci ak ka mi nga xam ne mooy secrétaire général bi. Gis naa aussi ñu taxaw ci taxawaay boo xam ne nii wax dëgg Yàlla mën na sëkk, ndax lépp lu ñu waxoon wala lu ñu war a def wala lu ñu leen wax ne lii soxla nañ ko, def nañ ko. Te gannaaw Yàlla moo ne ku ma defal ma sant la, te sëriñ bi ci boppam waxoon ne ku def ku ko defal lu ñëpp gis mu sant la ba ñëpp dégg ko, te liñ leen waxoon lépp def nañ ko. Kon ma di la ko jottali, mu di la leeral ne daal lépp loo xam ne waroon nañ koo def wala waxoon nañ ko ak ñoom wala dem nañ ba ci biir ñu gis ko ci ñoom, def nañ ko. Loolu daal laa ne woon sëriñ bi, man loolu lañ ma sédde woon ne naa ko dox. Ñett ñii lañ ma booleeloon ne naa ànd ak ñoom, muy gouverneur ak commission de organisation bi ak communauté rurale bi. Kenn ku ci nekk la ci sa taxawaay lépp def nga ko ba mat sëkk, ba tax bis bi mel nii mu mel tey. Kon nag ñoo ngi leen di sant te di leen gërëm te di leen ñaanal Yàlla, Yàlla nañu teewe na gën déwén. Te képp koo xam ne nii indi nga fi yitte, Yàlla na ko Yàlla faj. Képp koo xam ne nii ñëw nga fi, Yàlla na Yàlla faj say aajo, Yàlla na la Yàlla yokk bëgg ko. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.